Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu 23eelu jotaay ak ñett ci majaalisu Ramadan. Ba tey rek di fàttalante melokaan yi nga xam ne ku gëm Yàlla war naa nekk ci yow, ak taxawaay yi nga xam ne war nga ko taxawee. Ci suuratu Tahrim, ci aaya 6, suñu boroom a ngi wax ne: yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Suñu boroom ne yéen ñi nga xam ne boole ngeen seen bopp ci ne gëm ngeen Yàlla, kon nag am na lu leen war ci seen bopp ak ci seen njaboot. Na ngeen fegal seen bopp safara, fegal ko seen njaboot. Fegal sa bopp safara nag mooy wéral sa ngëm Yàlla, bañ a bokkaale ak Yàlla dara, waaye taxaw ci ndigal yi nga tënk ci sa bopp ci di ko def, tere yi itam nga tënk ci sa bopp ci di ko baax. Gannaaw boo ko xamloo nag ba xam lan mooy ndigal yi ak lan mooy tere yi, ndax li lu mu xamul du ko mën a def, wala bu koy defit defin wa du rafet. Lu mu xamul itam du ko mën a bàyyi, wala bu ko bàyyee tey ëllëg mën na ca tàbbiwaat. Kon tënk sa bopp ci lislaam, di ko xam lu foo toll, te di ko jéem a jëfee, loolu mooy sabab bi fegal nit safara. Sa njaboot itam nga teg leen ci yoon woowu. Sa njaboot mooy say soxna ak say doom, loolu mooy al ahl. Ñooñu dénkaan la ci sa loxo, war nga leen a teg ci yoon woo xam ne ni nga leen di dawale ab xiif, kenn bëggul ñu ne kër diw tey dañoo fande wala dañoo diñe, loolu gàcce lay doon ci moom, wala ak njabootam dañoo rafle, wala ak njabootam dañoo tawat, dañoo feebar te amuñu luñ fajoo. Yooyu yëpp boroom kër bu nekk mi ngi daw ngir loolu bañ koo dal ci njabootam. Waaye nag sas wi yemul foofu de. La gën a rëy ca sasoo nag sax mooy nga teg leen ci yoon woo xam ne danañ mucc ci safara. Ni ngay bañe ñu ne kër diw tey añuñu, noonu nu ko raw nga war a bañe nit ne man di kër diw tey dem naa fa waaye gisuma kenn ku julli, ba waxtu julli jotee day gisuma kenn ku julli. Te itam ña nga ca poma, ña nga ca caaxaan ya, góor ña ak jigéen ñaa ngay jaxasoo di coow. Loolu moo gën a nekk gàcce ci ab jullit. Waaye su fekkee loolu moom nit ki amu ci soxla, jàpp na ne moom bu ñu lekkee ba suur rek, naan ba màndi rek, am lu ñuy sol, am fu ñu dëkk, moom li ko waroon ci njabootam def na ko. Fekk na nag sas wi ëpp na loolu. La gën a rëy mooy teg leen ci yoon woo xam ne danañ mucc ci safara bu ëllëgee, donte sax ñi ngay xiif wala lekkuñu lañ war a lekk, wala ña ngay rafle, wala ña ngay tumuranke, waaye ne ñi ngi jaar ci yoon woo xam ne mooy yoon bi nga xam ne bu ñu ko wàccul ëllëg danañ texe, danañu mucc ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku nekk ab sàmm la, te dañ ko laaj lam doon sàmm. Nit ki ci këram ab sàmm la ci njabootam, ndax njaboot gi ni ñu ko gàlle nga xam ne bu xëyee daanaka dépense bi dañ ko koy laaj far force, bu ko amul dana ko lebi, wala fu mu mën a jaar mënta ñàkk, moom lañ ciy déglu, faw mënu ko ñàkk a wuti.
Kon moom itam nag noonu la war a amee fulla ci galeen ci ñu def li Yàlla digle ci lislaam, wët ca am lu mu leen di ñaan wala lu mu leen di lewaayu. Waaye ni ñu ko gàlle coonoy kër gi, moom it na leen war a gàlle li ko Yàlla sant ci ñoom. Ndax nag di dundal ay nit, sonn ci ñoom, ñoom ñuy moy Yàlla, mel na da ngay yafalal Yàlla ay noonam. Ah, loolu musiba la. Ndax jaboot na mu sonne, fu mu toll ma ngay daw, toll ma ngay xalaat njaboot ga. Lañ ko war a dimbalee nag mooy tënku ci ndigali suñu Borom tabaaraka wa taala, gannaaw bu mu leen ko xamalee, yar leen ca, nekk ca nag moom itam. Ndax it kat njaboot gi li gën a bari ki leen jaboote rek la ñuy xool. Bu ñu gisee mu sàggane diine, ñoom itam dañ koy sàggane. Bu ñu gisee ne ci boppam dong la ko yemale, waxtu julli jotee dana génn moom dem ci jàkka ji julli ji ñëw toog, du toppatoo ba xam kenn julli na. Fa mu bàyyi woon gone ya ak jigéen ña fale leen di fekkaat, mu leer ko ne ñii sensé wuñu dara, fii ñu toogoon jóguñu fi, julli wuñu, wala buñ jullee itam jàppuñu, ña nga ca coow la, ña nga ca kaf ga, ña nga ca waxtaan wa. Loolu nag kon bu boobaa moom mi ngi sonn ci ñoo xam ne jaruñu ko, bu ëllëgee fitna rek lañ koy jural. Ndax kat képp koo xam ne boroom kër nga, na nga xam ne yowmal xiyaam ñaari dossier nga am. Dañ la woo nga taxaw, ñu seet la ba sa mbir yépp jaar yoon, ba nga ne ñaadam ñaadam di dem, jàpp ne noppi nga, ñu ne na taxaw, na ñëw ñu seet digganteem ak njabootam ba xam li ko ci waroon def na comme nit. Bu fekkee def na ko ca nag te ñoom defuñu lañ war a def nag, ndax nit ki itam nag nit la, li nga mën rek mooy wan ko aw yoon, di ko ca xiirtal. Waaye nag bu fekkente ne moom bëggu caa jaar nag, ndax loolu dal na yonent ku mel ne yonent Yàlla Noox alayhi salaam, doomam tëna ko, jaarul ca yoon wa mu ko jaarloo, ba ëllëg mujj bokk ca ñay dugg safara. Naka noonu soxnaam mook yonent Yàlla Luut, ñoom ñaar ñëpp seeni soxna ñoom itam tënañ leen. Kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni fa xaanataahuma. Nee na ñaari jigéen yooyu ñaar ñu baax ñoo leen yoroon, muy ay yonent, waaye dañ leen a wor, nanguwuñ leen a topp. Moo tax bañ faatoo, nekk gi ñu nekkoon soxna su yonent wala kenn nekk gi mu nekkoon doomi yonent, jëriñu leen dara. Moo tax kuy ngóora woo defe ne sa place mooy maay soxna su diw wala maay doomi diw wala maa jur diw, yooyu yëpp jëriñul fa Yàlla dara. Ndax bu dee maa jur diw, Ibrahima alayhi salaam ku ne xam na ni màgge, waaye baayam jur gim jur Ibrahima jëriñu ko dara. Nee na ko laa ughni anka min Allahi shay'an, mënalu ma la dara fa Yàlla. Noox doomam jooju moom itam borom bi nee na ko laysa min ahlika, bokkul ci sa njaboot. Dëgg la yaa ko jur, waaye bokkatul ci sa njaboot, ndax nanguwul nga jaboote ko. Naka noonu soxna yi itam, imraata Nuux wa imraata Lut, ñoom ñaar itam seeni soxna fa waa sawara mujj rek fa lañ bokk ñoom itam. Wa qiila udxula naara ma ad-daaxiliin, dañ leen dugg leen safara ànd ak ñiy dugg. Kon nag nit ki ne góorgóorlu ci njabootam képp kattanam, def koo sas ni muy laaje ba xam kër gi mbaa togg nañ, mbaa reer nañ, mbaa ndékki nañ, nu ko raw la war a laaje mbaa julli nañ, mbaa woor nañ, ñi war a woor woor nañ. Naka noonu itam yiñ fi war a tere yépp itam, jaxasoo góor ñi ak jigéen ña mu di ko tere, déglu misig ya mu di ko tere, lépp loo xam ne lu wuteeg diine la mu di ko tere kem kàttanam, te di ko xool te di ko sàmm. Loolu kat bokk na ci melokaan yi ku gëm Yàlla, suñu borom moo ko ko digal. Sawara moomu nag daf koo raglu lool lool, ne wattandiku leen sawara wi nga xam ne kat matt mi koy xambu nit la ak i xeer. Xam ngeen ne sawara boo xeer day xambu, tàkk-tàkk la, day gën a tàkk, li ñuy tuddee volcan, muy doj yi tàkk, kenn mënu koo jege te du fay benn yoon. Bokkul ak matt mii nga xam ne moom bu yàggee day fay, waaye bu dee xeer la moom du fay. Waquuduha naasu wal xijaara. Te nee na ay malaakaan fa yoo xam ne yu am kattan lañ, yu am doole lañ, yoo xam ne lu leen Yàlla digal duñ mooy ndigal la. Laa yaxsuuna Allaha ma amarahum, lu ñu leen digal rek moom la ñuy def, wa yafaluuna maa yu'maruun. Kon kenn mënu leen a lewaayu bañ génn la fa wala ñu waye falal la fa, ñoom lañ leen sant rek moom la ñuy def. Sawara wu ñàngee noonu nag, ragloo noonu nag, moom la suñu borom ne yéen ñi gëm Yàlla di leen ko moytu.
Te niñ koy moytoo yépp wax nañu ko, mooy gëm Yàlla, wéetal ko, bañ koo bokkaale, di jaamu Yàlla, julli yi, koor yi, asaka yi bu weree ci yow, aj Màkka boo ko mënee, jëpp jëf ju baax, di wattandiku jëf ju baaxut. Loolu ku koy def, booy dajeek sa boroom da nga bokk ci ñiy mucc bu ëllëgee. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.